Ñëpp a bokk ci Baye Niass, mag yeeg ndaw yeeg xale yi.
Déet, gaal gi ma bañ a aalu.
Voilà la situation. Xoolal, xoolal gars yi, xoolal seen mbégte. La ilaha illallah. Voilà, mu ngi noonu.
Gis ngeen ko, Baye rek a wóor, Baye rek moo wóor.
Mais suñu borom gaal gi, il est fort. Grand, yaa ngi conduire.
Mais ñi caméra wul ci boo wax, est-ce que duñ ba duñ jéem a demee nii?
Baye rek a wóor, Baye rek a wóor. Baye mooy la solution. Gis ngeen gaal yi, gaal yaa ngi noonu di dem. Ngeen xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo jara wóolu. Baye rek a wóor, keneen ku dëgg. Gis ngeen ko, ay mag, ay ndaw, ay xale, ay jigéen, ay.
Dañu may ñu jël sikar yi waay, sikar yi.
Ci biir gaal yi. Walaay walaay, sikar. Ngeen ne Baye mooy
Sikar si dañu may ñu jël ko waay.
Baye mooy
Sikar si, waaw.
Ñoo ngi nii, Baye mooy dëgg. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rek ko mun a am.
Aca aca jërëjëf, gañal ma waa Tëngéej. Waaw Saliou, nee naa leen dëkk boo gis am na ñu leen teewal. Tëngéej ñun ñoo leen teewal, ndax nee naa leen Tëngéej bu ñu wootee ñu dem. Tey doomu Tëngéej yàgg naa leen jàppale ci liggéey, moo tax nag Tëngéej ñu ko moo tax nag.
Xam na ne fii kër Cheikh Ibrahim Niass la, waaye gisul ñaar, ndax la doon mag ya doonoon doxal, moom la doxal ci boppam. La ko ñor mooy lim xam ci Alxuraan, jàng ko, moom rek la ñëw di ko tari. Kon nag jëf ji duñ ko delloo kenn njukkal, moom lañ koy delloo njukkal, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér te dëgëral ko, te Yàlla na yàgg a toog sax ci di ko def. Tey nag gis nga île bi nii, bi mooy première organisation te ñu ngi ko def ci 2 semaines, waaye maa ngi lay wax ne la nañ ñaan Yàlla ñu fekke ko. Suñ ko fekkee déwén, incha Allah, yaakaar naa ne dana raw lii, te danaa ci ñëw waxtaan ceeg moom, ndax xam naa su ma ci waxtaanee ak moom dana def ab ndimbalam. Tey daal mbég rek lañ am, te fii la ñuy jógee, incha Allah, dox ba Medina, incha Allah.
Tamsir Sadj, coordonnateur des îles du Saloum, waaw. Waaw, jërëjëf, dinañ kontaan pour wax ko. Ñun ñoo ngi dëkk ci île bi, ay ñoomi séeréeru ñoomin ka lañ, mënuñ jaar fenn lu may ci gaal. Ay ñetti commune la nag: commune Dionewar, commune Bassoul ak commune Djirnda. Dañ soriante. Am na ñoo xam ne 10 heures lañ déparé Dionewar ak Niodior, Pour ñëw bu mën a bokk ci convoi bi. 10 heures ci guddi ci lañ embarqué. Am na ñu def 6 heures de temps, am na ñu def 8 heures de temps ci, waaye loolu nag duñ ko yëg, ndax xam nañ ki ñuy fekk si moom mooy kan, mooy Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Moom moo ñu nampal lii, moom moo ñu nampal bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii Baye wax ne lii lim ko amee nag bi fadli ilahi naasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulillahi taha nabiya, Yàlla may na ko de, waaye mu ngi ko amee ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye waxoon ne fa suuratu Ibrahima tabqa tabqa tazakura. Gis ngeen ko nii mbooloo mi, lii lépp Baye moom moo ko liggéey, liggéey ko ci biir ñoomin kay, ndax sëriñ dafa am fu mu lay jëlee ak fu mu lay yóbbu. Baye nag fi mu jëlee rek génn nañ ci lëndëm, indi nañ ci leer, waaye fekkoon na ñu nekk ay faxir, mu def ñu ay risaas. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, fekke woon nañ daaw, fekke nañ, Yàlla ñu fekke ay déwéni déwén ci barke Alquran, barke Salaatul Fatihi. Am nañ 46 pirogues ci ñett yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu si démb, ndax gaal yi am na yoo xam ne mun na ay bus lañ, mun na yóbbu 100 personnes, am na yoo xam ne ay minicar lañ, am na yoo xam ne ay sept places lañ. Waaye ku nekk rek da ngay bànneexu rek pour mën a yóbbu sa gaal.
Ci mesure sécurité yi maa ko si ñaari anam ñu ngi si, ndax gilet yeeg ak tam ñu ngi si période mbas.
Loolu yëpp jël nañ ko, ministre de l'Intérieur yónnee nañu ay gilet, ñu séddale ko ci biir dëkk bi, boole ko ñi nga xam ne am mesure barrière itam. Xanaa li may wax ni moom moo tax soluma masque, waaye maa ngi suma masque, te itam dama vacciné wu. Xam ko damay bëgg circuler nit ñi, dama vacciné wu balaa ñu may laaj suma vaccination. Loolu yëpp def nañ ko, sensibiliser nit ñi ci biir kii bi. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Maa ko rocc, maa ko rocc, maa ko rocc. Enregistré nga vidéo son bi. Marché.
Maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp, jiital ci xalifa généraux yi, commencé ko ci Serigne Mahi Ibrahima Niass, mu jot li ko ñëpp ci Kaolack ak ci Sénégal. Di rafetlu tey taxawaay bi nga xam ne nii waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass ay doomam ñëw nañ ci bis bi, jëmmal ko, taxawal ko. Comme ni ko Ibrahima Thiam waxee, 10 at a ngi nii ñu di ko def, waaye tey jii gis nañ ne am na différence bu mag ci jëmbal bi nga xam ne nii Baye Mbaye ñëw na ànd ko Cheikh Bachir, ànd ko ak njabootu Baye yépp, ñëw taxaw teeru gan ñi, ndax ñii buñ toogee waxtu lu mat ay waxtu, lu mat 10 waxtu ci géej gi, buñ ñëwee fekk fi njabootu Baye, seen xel dana dal. Di gërëm bu baax taxawaay bi nga xam ni autorités yi taxaw nañ ko fi, muy gouverneur, muy ministère bi nga xam ne nii gilet yi ñu yor yëpp ñoom ñoo ñu ko jox, ñu yóbbu ko la veille andi leen ko. Di gërëm tamit comité d'organisation bi, ñi nga xam ne nii sunu Serigne Oustaz Mba Issa Ba moo ko jiite, nga xam ne nii depuis daaw ba ren mi ngi ciy liggéey. Di gërëm vice président chambre de commerce Fallou Ba mi ànd ak man ak Ablaye Thiam ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom tamit fi lañ fanaan fanaan bi ak at yi yëpp. Lii nag dafa war a joxe benn exemple boo xam ne nii ci Kaolack ñëpp xam nañ ne Cheikhul Islam Yàlla fay na ko lim doon sonn di fu ne mu teg fa tànkam, ndax île yi buñ teyee tey ñoom ñuy ñëw di dugg ci ay gaal yi di ñëw, dañuy fay bàyyi rek, ndax bàyyi da daan déplacé wu di dem ba foofu. Tey Baye Mbaye ngi nii moom tamit ba léegi dafa tong topp ci tànk waajuram di ko def. Looloo tax mu ñor ko ba tey mu ñëw ànd ak jël gaal dem ba ci biir teeru leen ci biir géej gi ànd ak ñoom ñëw. Kon nag ñun ñëpp nañ ci jàngat, xam ne doomu aadama li nga mën a am rek mooy lu njariñ nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko moom mooy xayrukum anfa'ukum linnaasi, yéen ku gën ci yéen mooy ku leen ëppal njariñ nit ñi. Lii nag nañ ko def événement bu mag bala moo nekk événement international, ndax international lay masa dooni. Waa Kaolack ku ci jëlul nga taxaw ci, da nga mujj taxaw ñeneen jële bitim réew nangu ko ci yow ba nga xam ne nii danga ciy wéet.
Kon nag duutu événement chambre de commerce, duutu événement Serigne Mboup, événement Sénégal la, événement international la ci barkeb Cheikhul Islam Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di dalal gan ñi, di leen ñaanal li nga xam ni moom lañ fi wut si, Yàlla def mu soppiku. Di wax rek ci côté gouvernement bi, liñ def baax na, waaye nag nañ gën a mën a góorgóorlu ci pooru Kaolack. Pooru Kaolack bii, nit ki bala ngaa xam sa bopp da ngay xeet histoire. Pooru Kaolack moo andi Kaolack. Kaolack avant port bi, dëkku Kaolack amul woon. Pooru Kaolack moo tax moo fi andi ñi fi ñëw ñëpp, moo fi andi Léona Niassène, moo fi andi Kaneen, moo fi andi Njolofeen, moo fi andi Touba Ndorong, moo fi andi.
Gaa yi yëpp a ngi nii di ko dem jëli, gaal yaa ngi nii. Waaw, gaa yaa ngi koy jëli. Waaw, Baay rek a wóor. Mais Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi rek moo mun a am bi. Baay rek ay dëgg, Baay rek ay dëgg. Sénégal yëpp a ngi
Oustaz Sàcc naam naanu mbiw.
Sàcc naa la yàgg na.
Ndeysaan. Waaw kañ.
Yaa ngi nii di jëli gaal yi, di jëli gaalu jam ñaaño yi, gaalu Dionewar yi, gaalu Foundiougne yi, gaalu ñoomin tey yëpp gaay ñëw gaal yi jógee Dionewar,
Mën a nekk rek. Xool leen lii dafa rafet. Gaal yaa ngi noonu, benn gaal dañuy.
Baay moo wóor.
Kañ.
Gaal yaa ngi noonu. Baay moo wóor.
Ñu def seen i sebet.
Baay moo wóor.
Ah kañ.
International. Gaalu Foundiougne, gaalu Dionewar, gaalu
Seen sigar yi rek jar na lu ne billaay.
Baay rek a wóor, Baay rek a wóor, Baay rek moo wóor.
Sikar bi waaw.
Baay rek ay dëgg, Baay rek ay dëgg, keneen ku dul Baay du dëgg. Baay rek a wóor.
Doo may noonu tuuti ah.